Buñ ci déparé di jàppale seen bopp, di ko tourner, di ko tourner, di ko tourner ba keroog muy jur njëriñ. Loolee moom mooy may nit ki jën, wan ko ni muy nappee moo ko gën. Thierno wan nañu loolu. Taas wan nañ ni may nit ki jën, wan ko ni muy nappee ko gën. Idrissa Seck nee na nag dëkk bu xar kanam nga rafetul, kenn du fa investir te kenn du fa sawar ngir mën faa amal quoi que ce soit. Waaye nag dafa woroo lool ak ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop, mi nga xam ne tey jii dafa am position bu am solo ci biir nguur gi.
Ak ay naataangoom.
Ak ay naataangoom. Waaye nag lu mu wax moom Birame Souleye: bu ma kenn woo ci yëngu-yëngu, bu ma kenn tuddee dara, waaye nag bu leen ma sax xalaat. Loolu la wax. Bu leen ma sax lijjanti. Loolu Seydi Aboubacar, ñu gis ni c'est un peu paradoxal.
Moussa, comme ni nga ko waxee rek, xam nga yenn saa yi ab dëkk moom, bu dee am na ab leader politique bu fa nekk, bu fa leader politique ñëwee ñu fal ko. Kooku yaakaar naa moo fay teewal njiit réew mi. Te bu dee yow nee nga da ngaa jege buur, am nga ci buur dogal. War nga mën a xeexal sab askan ba itam nag ñu mën a gis seen bopp.
C'est le minimum, c'est le minimum.
Mais dañuy gis ni Thiès sentirul sax ni que am na un ministre de la République. Thiès am ku mel ni Birame Souleye Diop. Am ku mel ni Amadou Ba.
Amadou Ba.
Ministre de la culture. Am ku mel ni Amadou Mbaye Dia, député. Am ku mel ni Diawara. Ah. Am ku mel ni Babacar Sadikh Top. PCA. APS. Am ku mel ni général Birame Diop. Amoon sax ku mel ni Jean Baptiste Tine. Muy juróom-ñaari tête yoo xam te ni itam nag dañoo influent ci ni nguur gi di doxee. Mais Thiès jamono bi doo sax sentir ni que am na un ministre de la République. Ndax tey jii am na Moussa na maanaam yëfu ndaanaan la. Yaakaar naa tey jii événement yu rëy rëy bu amee, war nañoo mën a xool kat ana ñi jiite dëkk bi. Ana ñi ñu faloon. Ana ñi ñu jox ndombal tànk. Mais yenn saa yi sax da ngay xaw a am benn kersa kat nga ne man Thiès laa dëkk, parce que suñu ay maanaam kilifa duñu def dara pour Thiès. Bi ñu faloo ak léegi, ban jeexintal la ñu doon ànd ak ñoom am? Ku mel ni Abdoulaye Dièye par exemple, bi ñu ko falee AIBD, mais jël na ay nit dugal leen AIBD.
Siré Dia.
Ku mel ni Siré Dia, bi ñu ko joxee poste, jël na ñu mën a jël ci itam nag ñeenu maanaam mu dugal leen poste.
Ibrahima Macodou Fall.
Ibrahima Macodou Fall moom, kooku moom itam ak kooku moom tout le temps ba léegi sax, ndax moom dafa créer entreprise am, maanaam jël ay kees ñu liggéey ba tey sax itam nag bu ko état doon loon dina gën a baax.
Waaw, loolu la ñu bëgg.
Ndax tey jii Ibrahima Macodou Fall, yaakaar naa tey jii il fallait que rek le président Diomaye recevoir ko, waxtaan ak moom ci coowal NSTS. Yaakaar naa tey jii dina régler une bonne fois pour toutes.
Je te dis que ni Moom moo yor solution bi sax.
NSTS. Waaw, ndax xam nga moom tey jii mooy Ibrahima Macodou Fall, boo xoolee par exemple li mu am ci ay projet ci NSTS bi, yaakaar naa même bu dee du régler une bonne fois pour toutes la nga xamante ni moom moo di problème Thiès ci wàllum emploi, au moins même bu dee sax 1000 emplois dina ko régler.
Te loolu bañuñu ko.
Te loolu projet la boo xamante ni maanaam xaatim na ko ba pare. Mais problème moo di rek état woo ko ne ko kaa ñu waxtaan, lan mooy sa jafe-jafe? Man kat lii mooy sama jafe-jafe, état nangam laa demee ak moom, sama problème sangam bu réglé woo ma jëlal leen seen ay ndaw ñu liggéey. Kon donc yaakaar naa kon tey jii Thiès, yaakaar naa am na ay nit yu contribuer ci politique de l'emploi. Mais tey jii yow ñu fal la ministre tey, nga ne bu subaa bu ma kenn tuddee làmb, te làmb bokk suñ cosaan, bu ma kenn tuddee ay match de football, te nga xam ne yow say sa koñ am na ay jeunes sportifs, nga toog nag Moussa wut ay gardien teg sa buntu kër. Élection bu ñëwee, yow mi doon tëj sa buntu kër ngay encore wàccaat sur le terrain, koorom may ko 1000 francs wala 2000, ne ko bàyyi ma xel dañuy campagne, kooku kenn du ko faale.
Thiès de xam naa ne moom ay bañkat la.
Thiès nag Moussa, yaakaar naa pour erreur bi ñu defoon en 2021, góob mën nañ ko defaat en 2027.
En tout cas ragal naa ko duñ ko defaat.
Ndax Thiès li ñu war a dépassé moo di Moussa, nit toog Dakar, dëkkul Thiès, xamul Thiès nu muy doxee, xamul réalité politique Thiès, jékki-jékki rek bind ab communiqué ne parti nangam nee na ngeen votel diw ci bannière yu diw.
Defe naa doxatuñu ci lool de.
Te Moussa, un maire mooy koo xamante ni dafa war a présent ci askanam. Maire par exemple mooy homonyme su ma jumul maire. Maire et maire.
Waaw, maire et maire ay homonyme lañu.
Waaw, maire. Comme yaay. Da nga war a nekk maanaam ki sa gëtu askan. Mais Moussa, war nañoo dépasser Thiès ñuy fal ay maire yoo xamante ne Moussa sax même bu dee ay séminaire la ñuy organiser, dañuy jékki maanaam dañuy jéggi hôtel yi nekk biir Thiès, jéggi restaurant yi nekk biir Thiès, préféré parcourir des kilomètres, des kilomètres et des kilomètres, génnee ay millions yu bëree bëri fay ñooñu di suqali dëkku jàmbur, nga bàyyi sa dëkk.
Loolu complexe weesuwul loolu.
Moussa, Thiès waratuñoo fal ay maire yoo xam te ne dañuy entamer ay projets yoo xam te ne kat mënuñu, maanaam dara lañ ci mënul. Gis nañ fi ay maire yoo xam te ne maanaam ruq sax mënuñu koo jeexal. Ci projet ruq, waxuma la projet boulevard. Te pourtant ñooñu instant bi ñoo nekk fii, ñu leen bàyyi xel. Waratuñoo itam nag bàyyi ay maire yu ñuy joxoñ mel ni ay visite ci buntu taxaw. Defal lii ma def, bàyyi lii ma bàyyi. Te mu wóor la ni maanaam maire yooyu ñoom buñ leen joxoñul woon, chef de quartier sax duñ ko doon.
Waaw, ndax amuñu capacité yi.
Waaye nag dañ maanaam Moussa waratu itam nag nekk maanaam waratuñoo fal ay maire yoo xam te ne que dañuy taafantaloo ci parti politique mbaa mouvement wala coalition ngir nekk maire. Maire yaay dem sur le terrain nga mouiller le maillot. Maire, un bon maire da ngay mériter la nga doon ci sa askan. Balaa élection di ñëw ngay fexe maanaam parcourir ci quartier yi nekk sa commune yëpp. Nga xam quartier sàngam su ma nekkee maire ban projet moo fi war a am. Quartier sàngam kat zone stratégique la. Zone sàngam maanaam lu mel ni Mbourkat, su ma nekkee maire dina fexe maanaam am ay itam nag infrastructure yu ñu fa taxawal, dëkk bi gis seen bopp. Mais Moussa, Thiès war nañoo weesu ay maire yoo xam te ne kat mënuñu laa saa wax maanaam seen population la lañ bëgg. Imagine toi nga xool image ñi fi nekkoon maire en 2021, seen image démb ak seen image tey, daa mel ni sax ñu xiifoon, yaa ngi dégg, ñu xiifoon, waa Nations Unies jël leen, jox leen ñu lekk.
Ndeysaan, jox leen mu xam sa mu xam sa ak meew.
ñu dem Ba punkalaat. Amaat force, nekkaat ci seen.
Mu xam sa meew ak gofio di gaabe leen.
Ndax boo xoolee rencontre ba amoon Sams Prestige en 2021 bi ñu naan diw diw fal nañ ko, diw fal nañ ko, diw fal nañ ko, nga xool seen kanam, ñenn ñi Moussa takk cravate sax mënuñu ko.
Ndeysaan, në bi waaw.
Tey jii ñoo lay romb di la biiñ. Tey jii ñoo lay romb di la minimiser. Tey jii boo leen nee saa monsieur le maire dama la bëgg am émission, ñu naan la bon, j'ai pas de temps, dem di wax ak presse Dakar.
Am na ci koo xam dégg naa ay cerax la ñëwee, parewul woon sax pour doon maire. Da koo bett.
Waaye Moussa Moussa, ma ni maire yi bu ñu yaakaaree ni que waa Dakar ñoo leen di fal, ñoo ngi nax seen bopp. Mbir mi Thiès la. Thiès nag da ngay dem sur le terrain nga liggéey. Thiès nag da ngay dem ci itam nag maanaam ñi yor bànqaas waxukaay yi muy la presse locale, ndax maanaam dëkk bu ne daa am presse yu ñuy suivre. Thiès fii am na ay presse locale yu fi nekk, ces candidats et ces maires, mais nañu retourner vers la source, toog di waxtaan ak sa askan. Mais yow tey jii bu ñu la médiatisé ça doo faale, bu élection ñëwee nga bëgg mu yomb ci yow. Te ñu bëri ñoom Moussa instant bi seen gestion da leen épinglé. Ay puisards yoo xam te ne Moussa yaa ma gën a xam. Ay millions yu bëree bëri lañ ko facturé. Yow nga ni am naa projet nangam dama koy taxawal, financement bi taxaw na te ba tey mënoo koo jeexal. Il a fallu que sax ministre des infrastructures ñëw nga koy jéem a góondi andi ko foofu ngir mu teg la tànk. Yow nga naan maire nga. Te tamit Moussa tamit am na ay candidat encore yu fi taxaw ne dañoo bëgg a nekk maire. Ñoo xam ne Moussa ñoom ay malfaiteurs lañ.
Waaw, baax na ba ñu yegg ca.
Ñenn ñi dañuy buxum triande lekk xaalis jàmbur yi ba mu jeex ba mu jeex, ñëw taxaw naan dama bëgg a nekk maire pour am lu leen garantie.
Baax na, nañ ba ñu yegg ca rek.
Ñenn ñi luubal kees ci bërëb bu ñuy liggéeyee, détourné xaalis, ñoo ne dañoo bëgg a nekk maire, ku ñu romb may la 10 000 francs, 5 000 francs, ñu ne votel ma. Ñenn ñi encore nag def ay deal génn ci jënd soble ak pomme de terre ne dañuy maye. Loolu moom Cees te Cees waaye nag yeewu leen, xam leen ñi leen amoon njëriñ, xam leen ñoo xamante ni kat bu ngeen leen falee dinañ leen amoon njëriñ. Par exemple boo xoolee ku mel ni Tassette, Tassette, Tassette.
Tassette.
Tassette, le maire Mamadou Thiaw.
Mamadou Thiaw.
Maanaam ak lu mënti am, mi ngi fexe tout le temps di xëcc ay partenaires kat ni leen kaay leen, sama dëkk mu ngi Tassette, man fii laa am, je suis le maire de Tassette, lii ak lii ak lii ak lii. Mais récemment gis nañu ay espagnol yoo xamante ni Moussa, Tassette boobu ñu doon liggéey, ci lañ doon liggéey, lañ jël tabaxaat quelques mbir ci biir lycée bu Tassette, yokk fa ay salle, créé fa maanaam yeneen mbir. Loolu encore wane ni que Moussa kon ña fay jàngalee biir lycée Tassette itam ñoom ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañ effectivement.
Ay guerrier lañu. Kon donc nit ku nekk Moussa sa liggéey dañ ci am fulla boo bëggee ñu jàppale la. Kon donc maanaam dañuy naan responsabilité, maanaam RSE dafa am yenn saa ci ay entreprise. Maire yaay wut ay partenaires, ñu ñëw sa dëkk di liggéey. La ñuy liggéey di ci gagné encore, yëkkatiwaat dugal ko ci sa biir gafaka. Mais tey jii ay maire yu mës ak avion ñu fal leen ñuy dem di tukki rek di photo naan dem naa nangam ba tey.